Waaw.
Yaa ngi jëlee ci Ipo.
Waaw, maa ngi koy jël ndax kon li ma wax rek, entre maam ak sët la. Maam am na droit kaf ak sët. Dara nekk si.
Mais nag quand même.
Ku la nopp nag, mag mu la nopp. Loo ci wax?
Samay papa la.
Ah, papa tamit.
Ma jaaxal.
Ah, mais papa dara, ah. Papa dara.
Mais papa, yéen a ma war a leen.
Mais yow Mais neex nga neexaay boo xam ne. Ah yow, waaw, mais quand même.
Quand même lan?
Nga sama xarit nga. Di sama sët. Di sama doom. Mais xam nga rek, nit ñi xamuñu kafkat. Te président bu wees la ñu am nag.
Mais père, sa diggante Fatma Dia lan la?
Sama doom rek. Kenn mënul dugg suñu diggante. Xam nga nit ñi nag dañuy wax naan Ipo nii ba, mais loolu pour bëggal leen la rek. Ku ci dof doflu nag am ci bàkkaar. Bu ko defee man mu sangaale sama der. Loolu rek la nag.
Sama papa nga, sama xarit nga, sama maam nga.
Déggoo li ma la Waaw, mais de ko booleeg nag léeg-léeg fii yi may am.
Maa ngi lay ziaraat bu wér a wér. Ma ñëw jox
Loxo ci poos.
Mais yow tamit.
Mooy yoon.
Man du ma ngaaka.
Eh, mooy ñëw, mooy yoon.
Jël fii lekk.
Kon vidéo bi daa am vu.
Eh, fii ba ji dañu may woo nga may wax ay.
Ndeysaan, Pape Médoune di ko ziaraat.
Dama toog benn jinne woo ma na ma Ipo Ngari gis naa la télé.
Waaw.
Ma ne ko non mënu déggoo du Tafa Boy jinne ngi nii. Jinne kay jarul ngay tiit.
Jinne moo la woo.
Moo ma woo ne ma yow ndaw si nga doon waxal nangam nangam. Ma ne ko sama doom la. Mais ñoom gisewuñ ko noonu.
Nee na jinne moo ko woo, nee na jinne.
Ndax seen problème yéen ñaar bi fi jaaroon, ndax yëngalu sa kër?
Non, parce que kër guy yëngu day fekk xamuñu borom kër ga.
D'accord.
Man sama jabar, sama soxna xam na ma. Sumay doom it xam nañ ma. Xam nañ ne seen papa farcekat la. Àdduna nag foog ngay kaf di ree.
D'accord.
Mais xam nga ne su ma la ma deful woon 30 ans du ma ko def 70 ans. Mais dafa am ñu amul xam-xam nag. Waa maa fii ana fii ana fii.
Fii dinaa ko indi bu dox loolu damay.
Non, dama lay expliquer de.
Ah.
Mais li ma ci jaaxal, Fatma Dia dafa jooy ci vidéo boobu, dafa jooy.
Moom mi ah. Ah, lu ko jooyloo?
Ah, ndax commentaire yeeg yooyu.
Waaw, mais moom moo ko def. Bu ko tegul woon kenn du ko commenté.
Non, boy bi la, boy bi la.
Booy ban?
Boy bi moo ko dugal.
Booy dafa amati ci làmb ji.
Boy bi moo ko dugal.
Père, lu ci biir waxu la ko, da nga kaa may bës.
Waaw, voilà, gisoo léegi day xeesal. Man dama tiit sax. Dama.
Bàyyi ma balaa nit ñi di.
Bay rem laa yokk.
Père Ipo, bàyyi balaa laa gars yi dagg dugay.
Non, sa bay laa yokk. Xam naa li ma la wax yow tamit.
Mais yow sama papa nga, sama xarit nga, maa ngi lay jaajëfalaat, dina baalu waat ak dina baal ak. Aha, Sa Thiès Eumeu Sène wax na si.
Boo nee ma balul ak day mel ni dëgg.
Maa ngi lay baalu ak dina baal ak.
Amee loo ma ak. Ndax loolu nga def du woon dëgg. Ma ne du waaw, mais booy waaw, mais xamul dara moo tax. Mais loolu.
Sa Thiès Eumeu Sène.
Sa Thiès Eumeu Sène, wax naa li ma lay wax. Dama la wax ne combat troisième combat la. Ndax Balla Gaye Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon. Sa Thiès ak Eumeu Sène lu ñu bokk?
Sa Thiès.
Sa Thiès ak Balla Gaye lu ñu bokk? Ndey ak baay. Kon nag léegi Eumeu Sène na xam ne revanche lay bëree ak Sa Thiès. Sa Thiès mooy bëree revanche bi pour fayal Balla Gaye. Moo tax combat bi day metti. Te ñoom ñaar booy xool ñoo bokk bind. Maanaam gabare yi sorantewul. Muy ay bërekat nag, Eumeu Sène bërekat la. Mais lan la ñuy wax compte tenu de son âge, ndax il mën, ndax mën na tenir. Ndax mën nga gis volume te volume ba doole du fa ne. Sa Thiès xale la te ci lu li mu jógee combat bu rëy la jógee digganteem ak Reug Reug. Ko am na confiance daal.
Waaw. Combat ndax am na favori? Favori bi kan la?
Favori bi tey Sa Thiès la. Il est plus jeune. Voilà, c'est la jeunesse. Doole xale ak doole mag du benn.
Mais ni muy bëree arrangé na Eumeu Sène Sa Thiès?
Arrangé wul Eumeu Sène dans la mesure bu ñëwee indi xeex mën na am dara. Mais sur le plan de la lutte simple et pure, Eumeu Sène ndaanaan la parce que champion d'Afrique la.
Tey Eumeu Sène xeex bi mu xeex ak Tapha Tine fii, daanaka su defoon tuuti finition rek am ci ndam. Te su ko indilee ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès, ndax loolu du ko may avantage ci biir combat bi?
Est-ce que yow xeex boobu nga defee ne réglementaire na? Xeex bi mu xeex ak Tapha Tine, da nga naan blessé na Tapha Tine.
Waaw.
Waaw, ku hasard nag day am. Ak ku mbetteel mooy loolu. Mais nag bu ñu xeexee, ki gën a diis loxo mooy am avantage.
Mais démb dañoo gis benn image bu rafet.
Ama Baldé dañ koo tuddee drapeau. Ñu gis Boy Niang ñëw indi drapeau bi ak polémique yi li muy bari bari. Image boobu nan nga ko gisee?
Fan la woon foofu?
Fii la woon.
Ñëwu moon démb, ah, mais quand même ci ni ma ko déggee rek rafet na, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, rawatina làmb ji nga xam ne am na ñoo xam ne du seen faveur, ñu ngi koy bëgg a yàq. Kon te nag loolu defante fi lu rafet day yokk làmb tànk rek, mais du ko delloo ginnaaw.
Macha Allah, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Fay ci loo ne maa yaa ngi am jàmm bu baax, maa ngi lay fay bu baax a baax, di rafetlu sa liggéey. Yow moom daanaan nga, kenn dootu la présenté ci làmb, ndax facteur de développement nga. Ku xool ni ngay doxale ci làmb nga xam ne loo miin la. Yal na Yàlla yokk sa cër ci làmb. Amiin.
Dimanche ni tey Alioune Seye numéro 2 war a jàkkaarloo Quench, mu nekk combat boo xam ne ñii ne Alioune Seye man, ñii ne Quench man. Loolu loo koy jàngatee?
Combat la boo xam te ni combat bu doy waar, muy ñaari xale yoo xam te ni ku ci nekk, donte Alioune Seye moom moo ko jiitu ci làmb, mais Alioune Seye ndaanaan la, Quench tamit ndaanaan la, ndax lu waay gàtt gàtt dégg-dégg fàttaliku combat ma Xaadim Ngom na mu demee. Bërekat la. Bu dee ci wàllu xeex bi, Alioune Seye la ñuy jox favori, ndax Alioune Seye xeexkat la, ndaanaan la ci wàllu xeex. Quench bërekat la, ndax Quench mës ta dóor mbër mu daanu. Kon li muy seet sa bëre moom moo ëpp, te boo xoolee li mu mbapat bëreew ko sax arène. Ñu am adversaire yoo xam te ni daf leen a boole, ndax Alioune Seye daa daan Moussa Ndoye, da koo daan, mu ñëw daan Zos ci retouram, daan bi mu daanee Zos ci retouram, daan ay ndaanaan yu bari. Mu war a daje Quench. Quench nga xam ne Lac Rose la daan, nii la double moteur, moom sax lañ jox victoire, nii la Diène Kaïré. Day combat boo xam te ni nag ñaari ndaanaan na koy bëree, waaye bu ku jox favori rek 11 contre 11 la, ku ne mën naa daal sa morom. Mais bu wàllu xeex bi moom, Alioune Seye la ñu jox favori bi, ci wàllu bëre bi ñu jox ko Quench, donte Alioune Seye mën na bëre, ndax ku bëreeg ci jamonoy ndóof daan ko ñaari yoon aller retour, bëreeg Modou Lo, nga xam ne kon ndaanaan la. Ku bëreeg Modou Lo ci tàkkusaan rek doy na. Kon bëre kenn dootu ko naatable moom Alioune Seye.
Kon daal suñ jàppantee ngem mën ngaa gis bëre bu doy waar.
Bëre bu doy waar, ndax Alioune Seye ndaanaan la. Tàkkusaanam bi bëreeg Modou Lo kenn dootu ko naatable. Keroog moom Moussa Ndoye bëri nañu ba temps ba jeex, ci sa fin minute yi ci la ko Moussa Ndoye daane. Mu bëreeg Ndoof, bëreeg ki nga xam ne moom moo di Zos, bëreeg Modou Anta barki Dembo Ndiaye, nga xam ne ndaanaan la. Quench nag kenn du ko naatable ci bërekat, ndax gox ba mu dot bari na ay ndaanaan ku farman nekk sa ginnaaw ama neex. Foofu ay ndaanaan bari nañ fa, muy bari ñi ak Tëngéej. Ndaanaan la, ñaari xale la.
Suñ jógee foofu ñu ñëw ci combat bi nga xam ne mooy grand contre petit bi, diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès.
Kooku Tamra Sa Dieye la. Combat bu doy waar. Boy Niang barki démb dama koo dékk micro ne ko loo wax ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom moo di Sa Thiès. Mu ne ma Dakar du saf ñaari yoon, fa ma jaarale Sa Thiès fa laa koy jaarale, ñun foofu dañ leen koo miin. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ma Eumeu Sène daa daan Balla Gaye ñaari yoon, man ma ñëw daan Sa Thiès, kon lépp lépp lu métti métti revanche la ñuy jël si. Te Sa Thiès est-ce que dina nungu Eumeu Sène daan Balla Gaye ba pare daal di ñëw daan Sa Thiès? Boy Niang da koo def de, waaye est-ce que dina nungu Eumeu Sène def ko ko? Te grand contre petit la ñu wax. Damay laaj nag mbokk internet yi laay laaj ne leen li Sa Thiès may Moussa Ndoye, li Sa Thiès may Reug Reug, est-ce que bu ko mayee Eumeu Sène fu muy mujj? May ko Zarko, est-ce que bu ko mayee Eumeu Sène fan lay mujj? Combat la boo xam te nii ñoom ñaar daal ñaari bërekat lañu. Saa du ñoo Eumeu Sène ñoo bokk nu ñuy xeexe. Ku ci nekk avant bras ngay xeexe, lii ngay xeexe. Ba xam Sa Thiès bu jëlee coup Eumeu Sène mën na ko tenir. Ba xam Eumeu Sène tamit bu jëlee coup Sa Thiès mën na ko tenir. Waaye bu ñu sëqantee ngemb, ku ne jàpp ngemb, kan moo ëpp avantage foofu?
Loolooy coow.
Loolooy coow li. Sa Thiès day xale. Ñu am luñ ko yëpp, ndax damaa yaakaar ne maa daan Balla Gaye 2 ñaari yoon du pression ci làmb, motivation la.
Dëgg la.
Maa daan Balla Gaye 2 ñaari yoon du pression ci làmb, motivation la. Kon lu mën a góorgóorlu góorgóorlu góorgóorlu, Eumeu Sène war koo mën a daan. Waaye Eumeu Sène tamit bu mu nungu problème Boy Niang daan Balla Gaye daan Sa Thiès, moom mu ñëw Sa Thiès di ko daan, bu boobaa da koy yóbbu retraite.
Dëgg la.
Est-ce que mën na nungu Sa Thiès yóbbu ko retraite?
Combat la boo xam te ni Alburax mi tëgg combat bi sax xamul ban combat la tëgg. Te Eumeu Sène mi ma gis mu dagg njañ yi. Wat ko ba mu set. Delluwaat xale. Keroog damay fàttali ba muy bëreeg Zallo. Forme bi Eumeu Sène yoroon yaa ngi koy gis sa Demba Diop. Na mu mel. Bëre koog Simel Faye. Yaakaar naa ne Eumeu bëgg na làmb ji.
Mais ndax alir bu Sa Thiès yor ak as bi mu yor, ndax alir boobu Eumeu Sène am na doole jum ko capté?
Moo ma jaaxal, ndax Sa Thiès day xale.
Waaw, te daa yàkkamti.
Te Tamra Sa Dieye la nag, bukkub timis la, loo ko dàq dàq du tee mu ñëwaat.
Waaye Eumeu Sène ñi ko mas a forcé yëpp da leen a daan.
Waaw.
Loolu ma ci jaaxal.
Xam naa ne ay mbokkam nag duñ ko digal ne ko dalal ci kawam, loo am jël, ndax Eumeu Sène bërekat la. Dinañ ko teyloo ab diir xeex ak Eumeu Sène, te Eumeu Sène koo bëgg a daan ci làmb di nga ko duma.
Dëgg la.
Ñëw négocier ak moom, déedéet, doo ko daan. Faaw nga jaxase bopp bi, xeex ak moom, am njaay andi jóob, xeex ba jaxase bopp bi, doo ko bëreeg moom, seet sa bëre, ndax bërekat la.
Dëgg la.
Sa Thiès bu bëggee daan Eumeu Sène na xeex ak moom ci biir bëre, jaxase loo ko, yàq mental bi, doo koo bëreeg moom, seet sa bëre. Bu boobaa mën naa am dara ci kaw Eumeu Sène, mais nañ bëree, ah, kenn du ko def Eumeu Sène.
Damay ñëw ci combat bi nga xamante mooy diggante Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine. Ñi ne Tapha Tine doole ji mu am bari na trop, ñu ne Balla Gaye mi mu woon ak Boy Niang ute na léegi.
Ah, Balla Gaye mu dem INSEPS.
Waaw.
Ñu boole koog Ama Baldé pour ñu préparer. Xam naa ne lu mu metti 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 dina andi doole, ndax gisaguñu Balla Gaye 2 mu nëbbatu, bëgg na bis bi. Bombardier da koo daan.
Waaw.
Gars yi ne daa juum, mu ñëw daan Gris Bordeaux, Boy Niang daan ko, kon yóbbu Boy Niang bu ko Tapha Tine daane da ko yóbbu retraite. Te Tapha Tine daa war a am ne neneen nu mu ñëwaatee ci làmb, ndax Bawal ba muy dalee Bawal ba léegi mosu ñoo bëre titre roi des arènes. Te Balla Gaye dañoo daan 2012, daan Bawal gi yëpp 2012, kon daa war a ñëwaat. Te li muy ñëwaat mooy daa war a am wanewaat beneen xar kanam, ndax daf cee bëreeg Boy Niang. Ci biir loolu bëre fekk Eumeu Sène daan ko, ñëpp wax ne Tapha Tine 100%. Li ñuy nangu nag ne Tapha Tine 100% la day daan Balla Gaye, waaye damaa gis Balla Gaye ñime ko lool, te Balla Gaye mbër mu mës a ñime da lay daan. Bu ñu ñëwee ci wàllu xeex, Tapha Tine bu xeexut, bu korut du xeex.
Su korut du xeex.
Déedéet.
Nga fàtte diggante moom Elton.
Waaw, waaye booba kor yaa ëpp.
Diggante moom Bombardier.
Yooyu yëpp kor yaa ëpp.
Amoon nay direct de.
Amoon nay direct, mais kor yaa ëpp tuuti.
Mais ndax Balla Gaye ni ko bàyyi muy def ay direct?
Gëwuma ko. War bi ne pour xam naa ne Balla dina tàllal loxoom mii, mais daw wut ci Tapha Tine ba xam. Mais lu coow li bari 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 bari, bu fekkee Balla Gaye day daan Tapha Tine, ca tànk yoo la koy daane, ndax Ama Baldé da koo def.
Waaw.
Mépp ko xëpp ko ci kaw Tapha bien, mu ne coppe tànk bi daal di koy dëcc.
Ndax buntu boobu tëjuwul?
Damaa yaakaar rek Tapha tëj na buntu boobu, ndax keroog ba mu koy daan 2012 da koo xupp, tàllal ko loxoy Tapha bien, mu daw dàq ko plaqué, daal di koy weñ Tapha jaaxaan. Est-ce que.
Fa ko Balla Gaye jaar ko, fa ko Ama Baldé jaar, fa la ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène jaar.
Mais da koo looju tëj caabi ji. Damay ragal nag ba xam day jox Balla Gaye code bi am déet.
Waaw.
Mais damaa gis Balla Gaye ñime ko.
Waaw.
Dafa bàyyee koog bis bi. Ma gisaat beneen vidéo boo xam ne dafa fuyute.
Balla Gaye de.
Tapha Tine.
Tapha Tine.
Mu def lu mat ñaar, mu def lu mat 10 pono.
Waaw.
Yéen ko def si ñett jóg.
Waaw.
Mi ngeeg doole. Ma gisaat ko mu def dabala.
Waaw.
Sangu ci piscine génn. Ma gis épaule yi tol nu ko neex. Bëgg na bis bi, waaye ba tey jii gisaguma Balla Gaye 2. Balla bis bi jaral na ko de. Balla mu nëbbu internet. Balla mu toog 6 mois yoo xam te ni gisuñu vidéo Balla Gaye bu fuyete. Bis bu ñëwee Sénégal ñoom ñaar làmb la, dinañu làmb, dinañu bëre de. Dinañu bëre, waaye Balla Gaye damaa gis ne ginnaawam daa weet.
Daa wéet.
Waaw, ndax damaa gisut Cerno ma ko daan xëpp gàllaaj.
Waaw.
Ndax 2012 nee nañu woon Cerno daa dem ba Réfane am lam fa def.
Waaw.
Ba xam dina ko def bii passé am déet, ñu ngi ci 2024 de. Ba xam Cerno dina ko defam déet, ba xam dinañu gis Cerno am déet. Mais Balla Gaye, Cerno am na lu ko doon motiver lu bari ci biir làmb. Bu bëggee daan Tapha Tine na jëli jiwaat Cerno.
Loolu nga gis.
Waaw.
Tey ma xam.
Ndax Tapha Tine daa dugg ci 2012.
Waaw.
Téye biteel yi daal di sado.
Waaw.
Seen përë bi ba ñuy bëree tuuti roi des arènes, ba Tapha Tine di bëree ak Balla Gaye. Ba Balla Gaye ngi roi des arènes.
Waaw.
Daa dugg si daal di miimee. Sànni ay kurfañ direct, def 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 ba dégg supporter yi naan ko: "Cerno, loxo yaa ngi dox. Cerno, loxo yaa ngi dox." Ba xam nag loxo yi dina doxam déet.
Loolu lañu xamul.
Waaw.